Hello les gars, tey nag am na ñu bari ñu ngi may message naan ma vidéo bi leerul, astuce bi nga dugal da nga koy def ci Google bi mais du yegg si. Tey nag problème boobu laa leen bëggoon a ñëw régleel, wan leen beneen astuce boo xamante ne moo gën a fiable, bën koo efficace. Boo ko buggee, dañuy ñëw dugg, gis ngeen, dañuy ñëw dugg Play App Store. Bu ñu duggee App Store, ñu def recherche, dugg bind Google Chrome. Ngeen defe naa ni yéen ñëpp xam ngeen Google Chrome. Après ñu comme que man téléchargé naa ko, damay ñëw rek daa di dellu ma wan leen. Dama leen doon won ni ñu koy téléchargé. Da ngay ñëw dugg Chrome, mu ngi nii. Bu ñu ñëwee, ñu dugg 1xBet. 1xBet SNA mooy maanaam 1xBet Sénégal. Après ñu ñëw dugg site bookmaker. Ñu duggee fii nag ba noppi, dañuy dugg du gis ngeen affaire yi, gis ngeen lépp a ngi nii. Léegi dañuy ñëw inscription. Bu ñu ñëwee inscription nag, gis ngeen, dañuy ñëw par téléphone lañ koy defee, ah, par téléphone. Après ñu ñëw, non, par email, par email lañ koy defee. Boo ñëwee par email, gis nga fekk nga fa Sénégal, ville, nga ñëw sa ville, comme man par exemple Thiès. Nga ñëw email, nga bind sa email. @gmail. Après nga ñëw prénom, comme man nga bind Boss. Numéro de téléphone bu la neex nga ci dugal, même bu dee tijji nga ko 1xBet fële ca application ba, da ngay ñëw fii rek daal di koy bindaat. Après nga mot de passe, yaay xool bi nga ciy def. Non. Mot de passe bi nag da nga koy bind, répété ko ñaari yoon. Day am majuscule, am minuscule, am lettre, na mat 8 au minimum, 8 au minimum. Après nga ñëw dugal sa code promotionnel. Maa ngi leen ni kii ngeen dugal bii nii, ah, bonus, nga def ko casino. Ensuite nga def inscription bii nag boo xamal nga xamal leen yow doo robot quand même. Feu de circulation, defe naa ni lii mooy feu de circulation. Léegi mu ngi ñëw. Léegi gis ngeen, lii mooy seen kii. Balaa nga koy fàtte nag, danga koy capturer. Boo ko capturer nag, pour nga bañ a fàtte sa lu nekk ci, après da ngay dugg nii, def ok. Léegi nga def sa connecté, nga xamante ne boo ko fàttee di nga gis sa ID bi. Après nga def, gis nga, ngay génn nii. Léegi sa compte tijjee, wifi bi moo connexion bi moo dawoon. Léegi da ngay ñëw def 1000 francs, nga def sa numéro de téléphone. Gis nga, bu leen neexee nag, kon que gars yi dañ naan du leer. Léegi ma déconnecté compte bi, gën koo gis ngeen moo nekk nii, n'est-ce pas? Da ngay def faire un dépôt, faire un dépôt waay. Ñëw na. Léegi ñu dem seet Wave. Voilà, mu ngi. Ñu def 1000 francs, 1000 francs waay. 4 296, 52. Après ñu def ok les gars. Léegi tout droit da lay sànni Wave. Xam nga ni li Android yi kese ñoo koy def. Après ñu def confirmer. Bu ñu defee confirmer, maintenant dañuy ñëw 1xBet. Gis nga, dañuy dugg 1xBet. Léegi sa connecté la ñuy ñëw, ah, dañuy ñëw sa connecté. Léegi bii du bien, dañ koy dindi. Après dañuy ñëw bind ko, ah, 46 49. Par ma xool ko, 46 49 moo ngi nii, ah, 22 011. Fii ko 46 49 22 0 11. Après fii ñu ñëw bind sunu code. Ñu def se connecté. Gis ngeen, ah, bi moom xanaa kenn du wax leerul. Gis ngeen 1000 francs yi. Léegi dama leen woon, gis nga réussi avec dépôt, montant réalisé avec succès par paiement électronique. Xanaa bii moom kenn du wax leerul. Xam nga léegi laa tijji compte bi ci kanam ñëpp. Léegi dañuy ma xool transaction yëpp. Salif Boss, tur bii rek doy na leen. Après ñu dem transaction. Gis nga 14h19. Ah, nii la de gaan.